Àllam yaraw xanaa gisuñu ne àndoo naka moom nag wi laa yukallimuhum du wax ak ñoom, wala yahdiyahum du leen jubal sabilan aw yoon. Waaw, nag wi fa mu nekk rek la nekk di luur di nàññ, du leen digal du leen tere, kooku nu muy nekkee Yàlla? Ñoom nag ittaxasoohu ñu daal di koy jàpp ca saasa def ko muy Yàlla. Wakaanoo ñu nekk ca jàpp ganu jàpp nawa nag ndeysaan zaalimiina di way tooñ, ndaxte lañ leen gëmloo woon Moussa sant leen ko defuñu ko. Moussa tegoon na leen ci yoon, bàyyi leen ak Haaruna, ñoom ñu continuer ca la nekk ba Moussa Saamiru ñëw sensé leen ci loolu, loolu warul woon mën a nekk. Kon nag wa kaanoo zaalimiina, wa kaanoo nekk nañu ñoom ñooñu jaamu nag wi ci ginnaaw Moussa zaalimiina di way tooñ, bokk ca ña daan tooñ. Wala maa suqita ba nga xam ne rotaleef na fi ay dem ci seen loxo ya. Loolu mooy ba nga xamee ni réccu nañu jaamu gañ doon jaamu nag wa. Lan moo tax? Mooy war aw xam nañu xel ni àndoom naka ñoom xat ci dëgg-dëgg daal loo réer nañu. Bi yonent Yàlla Muusaa ñëwee lañu xam ne ñoom liñ doon def du yoon, ñoom daal réer nañu. Ñu daal di jaaxle na xaaloo ñoom ñépp ñu wax ne yow sunu boroom, la in lam yarham naa bokk ndéem yërëmunu rabbu naa sunu boroom, wa yaxfir mu jéggal la naa ñeel nu, la nakkoona na ko ca dëgg-dëgg giñ na ni daanu nekk minal xaasirina bokk ci way perte yi. Wala maa rajaa ba nga xam ne delloo na Muusaa ilaa qawmi ci nitam ña xat baana mbirum nekkam muy aji mer, ndaxte lam fi bàyyi woon na ñuy topp Yàlla, mu dem delsiwaat fekk leen ñuy jaamu aw nag, looloo ko merlo. Moo tax mu ne wala maa rajaa Muusaa ilaa qawmihi, Muusaa ba bu delloo ci nitam ña xat baana mbirum nekkam mu mer lool ci jaamu gi ñuy jaamu nag wi, asifan mbirum nekkam mu tiit jàq lool. Xaala mu wax joxar bi leen baaraam ni bi sama xalaftumoo nii, bi sama bon na lool, bi sama ñaan ñaaw na lool li nga xam ne xalaftumoo nii def ngeen ko sama gannaaw, te mooy jaamu xërëm. Xalaftumoo nii wuutal ngeen ko min baadi gannaaw ba ma demee, néewoon naa leen bu leen bokkaale ngeen bokkaale. A ajiltum ndax da ngeen a yàkkamti amra rabbikum seen mbirum borom. Wa alxaamu sànni moom Muusaa al alwaaxa alloohiya, alloo ya mu yoroon bind ci Tawraat ba mu yegg, ba mu ñëwee gis loolu dafa sànni alloo yi. Am na téere yu bind ni sax alloo yi da cee am sax yoo xam ni xar nañ. Comme Haaruna la fi bàyyi woon, mbokkam boobu la fi bàyyi woon pour bëgg mu contrôler gars yi, bëgg mu superviser leen, bëgg mu topp leen, bañ ñu jóge ci topp Yàlla gi ñuy topp Yàlla, bañ ñu dellu ci bokkaale. Mu defee nag mbir mi da cee am part de responsabilité, moom mu fi bàyyi woon rek. Wa axasa mu jàpp bi rasi axiihi ca bopp mbokkam moomee, kawaru mbokkam moomee di Haaruna, ya juróom mu xëcc ko ilayhi jëme ko ci boppam, mer lool. Xaala mu wax moom Muusa, moom Haaruna, ñu ko yem na umm, yow sama doomu ndey, woote boobu woote ñeewanta la. Innal xaw ma naka nit ñi nga fi bàyyi woon, istadaafuuni dañ maa sàkkoo doyadil, dañoo gëmul woon samay wax, bàyyi nga ma fi mais déggaluñ ma, wakaadu xaw tuuti sax yàqutuloo na nii ñu rey ma. Waxuma la da nga yow xamoo lu xew, ñii déggaluñ ma te tuuti saxa tee ñu rey ma. Yonent Yàlla Musaa sonal ko mu dee, mu wax ko nag ne ko waaw, falaatu chammit, bul mayu ndokk al adaa noon ya bee ci man, bul tax ñu ne ndokk Yàlla boo ma defee nii te nu ànd ñëw fi, a bokk liñ bokk, ànd li ñu ànd, Yàlla boole nu li mu nu boole, ñun ñaar suñ dajee ni ci kanamu nit ñi, nit ñi suñuy noon daañu ndokk Yàlla, looloo ci gën. Ànd boo gis bu ca lii amul, ànd ba yàqu weesuwu ci. Ànd boo ànd ak nit lu mu la mën a def rek, bu dee ànd bu sincère la, waay waay bu juumee jàppal ni dafa juum, ndax sa bisu njuum te yow ëllëg. Waaye gis nga li mu wax, nee na bul may noon yi ndam, bul tax ñu ni ndokku lii moo gën ci moom. Wala taccal nii bu ma jàppe nag maal xaw mi comme ne nga jàppe nit ña azaalimiina ña di way tooñ.
Ñi nga xam ne ñoo doon jaamu nag bi sa gannaaw di jaamu xërëm, fa nga leen féetale, bu ma fi féetale, bu ma jàppee noonu, ndax man jaamu ma woon nag wi. Neen Moussa nag dem ci Yàlla Moussa daal ni tekk nag ndeysaan, ba yàgg mu xam ne mbokk mi wax na ko dëgg nag. Xaala mu daal ni rabbi yow sama borom, Moussa wax ni kon de exfir, Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma li nga xam ni poñe gi nga xam ni poñe naa ko sama mbokk mi, sonal gi ma ko sonal, maa ngi la ko jéggalu yow Yàlla. Wali àq yi na nga, maa ngi ñaan sax nga jéggalaale sama mbokk mi di Haaroona. Waddxil naa, maa ngi ñaan nga dugal nu man ak moom ak ñunu yaakaar fii raxmatika ci sa biir géeji yërmande yi, ndax wa anta yow Yàlla ci dëgg-dëgg arhamur rahimiina, yaa ëpp yërmande way yërmande way yërëme ñi. Arhamur rahimiina, way yërëme ñi yaa leen di yërëm, ndax yaa ëpp yërmande day mel na am na ku mu ko defanteel, yaa gën a mën a yërmande day mel na am na ku mu yërëmanteel moom Yàlla. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu ne ana arhamu rahimina, ku te na ko cher de. Ñu ne waaw, ñi nga xam ne ñoo jëloon nag bi di ko jaam, ñoom seen mbir lan la, seen résultat lan la? Alxuraan ni danaa nettali lépp ni inna la si naka gaaña nga xam ne itaxasoo jaamu woon nañu alli ajji la yëkk wa say naaluhum dab na leen xadamun sànja wa sillatun ak toroxtaange fi duniyaa fi xayaati ci dund ga adduniyaa gëde aji yées min rabbihim gu tukkee ci seen borom. Am nañu toroxtaange gu jógee seen borom, ndax lan? Ñoom ñu baree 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 bare rey nañ leen yahuudi ñu ci ba te dootuñu am jàmm ba léegi, ba àddina di tukki duñu am jàmm, toujours dañuy ñàkk jàmm. Wa kasaalika naka noonu ñu faye yahud yooyu najisi noonu la ñuy faye almuftarina way sosal ñu sunu borom di bokkaaleeg moom. Wala si ne gaaña nga xam ne amiloo jëf nañu asayi aati ñaaw téef wa mataaboo topp ñu tuub, te mooy ña ca àndaloon ak yonent Yàlla Muusa, ña ca àndaat ak moom ci ginnaaw gi. Waaye aaya ji ñun sax lay waxal, ñépp lay waxal. Wala si ne gaaña nga xam ne amiloo jëf nañu asayi aati ñaaw téef ya su ma taaboo topp ñu tuub ñaaw téef ya min baadiha gannaaw bañ ko defee, wa amanu ñu dëggal seen bopp, dëggal nguur Yàlla gi gëm ko. Inna rabbaka naka sa borom yow Muhammad la xafuurun jéggalaakoon la, rahimun yërëmaakoon la ñeel ñooñu min baadiha gannaaw ba ñu tuubee. Waay waay Yàlla kay ci dëgg-dëgg nag moom boo dee bëgg a def safaan, Yàlla soo jógee pour def safaan, man daal tey damay xàppi quoi, damay génn, damay def lii, damay nangam, wax ay safaan yoo bëgg a def ba yaa nga xoolaat ba ko. Yàlla xam nga nu muy def foofu, la nga doon bëgg a defi lay xool na mu toll mu soppaliku aw yiw bindal la ko tuyaab. Waaye lii neexul. La nga doon bëgg a defi, da nga doon bëgg a naani sàngara, da nga doon bëgg a taxawaalu ji, da nga doon bëgg a sàcc, da nga doon bëgg, da nga doon bëgg, da nga doon bëgg, yaa xam loo doon bëgg a def ci safaan. Xool nga sa ngëm sa digganteeg sa borom tax nga bàyyi loolee, Yàlla dala koy defal aw yiw bindal la ko. Su dee dangaa façon yéenee sarxe ay toni ceeb ci jamono ji, wala ay bidon ngi diwlin ak jamono ji nu mën a doon sax, wala yeneen ak yeneen. Waaye léegi boroom kër buy wax bu nekk nag buy jël misaal, lu ci ëpp dana ko jël ci ceeb ak diw, ndax jamono ji la. Ak leneen loo mën a sarxe, nga façon yéene sarxa loolee faf nag amoo ko. Amoo ko. Yàlla day daa di jël loolee nga bëggoon a sarxe te amoo ko, mu bindal la ko ci toyaaba ju toll na boo ko amoon ba sarxe ko. Bu fekkente ni bi da nga jëloon ceeb baag diwlin gaag loolu lépp nga sarxe ko, waaye la tax nga def ko sa beneen mbiru bopp la, Yàlla loola la lay bàyyil mu fay la, moom amul lu mu lay jox. Bu dee ngistal la, ah mu bàyyi la ak nit ñi gis nañ ko, jeex na, dangaa bëggoon rek ñu gis ko, gis nañ ko.
Bokkut ak nag nga joxe ko ngir Yàlla, loolu lu sew la. Waaye bi nga koy joxe ngir Yàlla itam fésal nga ko. Lan moo tax nga fésal ko? Fésal nga joxe gi ndax lan? Dangaa bëgg ñi am def na yow. Loolu nga jub moom nga fas ci sa xol ba def ko, teewul am nga tuyaaba jooja. Waaye nag cey boo joxee sa alal ba mu jeex te bëgg ñu dégg ko rekk tax, wala bëgg ñu gis ko rekk tax, la nga ca bëggoon da am nga ko ca, daañ ko gis daañ ko dégg, waaye nag foofu la yem. Moo tax safaan daal moom wax dëgg Yàlla soo ko defee xas kaa tuub rek, ah wax dëgg Yàlla sunu borom dana la jéggal. Waxuñu nag nga def safaan tuub, defaat safaan tuubaat, dëkk rek ci def safaan ak tuub. Kooku ma Alxuraan leeral na ko, Yàlla bëggoo Yàlla jéggal la te itam du la jéggal. Wala maa sakat ba nga xam ne dal na alxadabu merma an Muusa ci yonent Yàlla Muusa, ba mu meree ba merma dal axasa ca la jàppe ca la jële al alwaa allooya mu sànni woon. Waaye alloo yooyu ñu sànni woon te ñu bind ca lawhul mahfuus, astaxfirullah, te ñu bind ca Tawraat laa bëgg a wax. Wa fii nusxatiha nekk na ca yax yooyee ñu yaxal ca biir allooya hudan ak njub wa rahmatun ak yërmande, yërmande ak njub doo nga nekk ci biir Tawraat. Li lee si na ñeel gaañe nga xam ne hum ñoom yërhabuuna daañu ragal li rabbihim ñeel seen borom. Waxtaara tànn nag Musaa yonent Yàlla Musaa xaw ma woon itam ña sabiina 70 rajulan ci ay góor yoo xam ne ñoom jaamuñu woon nag wa. Li miqaati naa ñeel suñu dige boobu ñu digale moom Muusa. Fala ma axasathum ba nga xam ne jàpp na leen, éliminé na leen araj fatu tremblement de terre ba yëngu suusa. Xaala daa di wax Muusa, rabbi yow sama borom, law shiita bu la neexoon ahlaktahum nga alag leen min qablu la jiitu may génn ñu jàkkaarloog ñoo ba ngir banu Israël wa iyaaya ak man atuhliku naa mooy Yàlla ndax danga nuy alak? Déedéet. Istifhaam boobu nag istifhaamu istitaaf la, istitaaf, istifhaamu istitaaf la téere bi wax. Loola mooy wooteeg ñeewanta la, laaju ñeewanta la. Atuhliku naa ndax danga nuy alak, danga nuy alak bi maa ca la nga ne faala def na ko asufahaa way dese yi xel minaatañ bokk ci ñun. In hiya déet fitna jooju illaa fitna to ko lu su fitna la rek yoo xam ne yaa koy nattoo nit ñi, tuddilu da nga sànk biyaa ci fitna jooju man tasaaw ku la neex pour nga sànk ko ci sa maante, waaye wa tahdi da nga jubal da nga gindi man tasaaw ku la neex. Anta yow Yàlla daal waliyu naa yaay méngoo aji méngoo suñuy mbir. Kon nag faxfir Yàlla na nga jéggal danaa ñeel nu war xam naa te Yàlla na nga nu yërëm, ndax wa anta yow Yàlla xayrul xaafirina yaay ngën di jéggalaa kon xaafir xaafirina. Waktub baatu xafaar, Yàlla bu la jéggalee ci xafaar wala mu jéggal la ci xaafir wala mu jéggal la ci xafoor, bokkuñu. Xaafir mi ngi mel na rek ma ñëw ci imaam Mor Jaañ ni ko dama bëgg nga lebal ma saakub ceeb. Ci ceeb bi de na ngeen ma baal misaal mi ma ci jël bari na lool. Waaw, ah day na waar. Ni ko dama bëgg nga lebal ma ko, mu lebal ma ko. Ma ñëw mu bind ni Daawda Ka ameel na ma saakub ceeb, bind ko ci kaye bi. Ma ñëw di ko fay si, mun ma xaadu ceeb ba nga fi jëloon? Ma ne ko waaw waaw, moom da laa doon fay si 3000 yi. Mu ne ah dama la kaa mayoon, may naa la ko. Ma daal dem ak sama xaalis, jërëjëf waaye sant dem. Waaye nag fa ma ko bindaloon bor ba ma nga fa, maa ko lebal saakub ceeb 3000, loola moom bor ba ma nga fa faru ko. Loolu dalaa jéggal ci kon xaafir. Bu dee xafoor nag damaa ñëw di fay si ceeb bi, Maamoor Jaañ ne ma waaw yow looy wut? Ma ne ko man kat ceeb ba nga ma fi lebaloon laa doon fay si 3000 ya. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne ah ceeb ba doo ma la ko may, ana fu ma ko bindoon sax? Wëlbati kaye ba gis fa mu bindoon Daawda Ka maa ko lebal saaku bi 3000, mu jël bi effacé ko ne ma dama la kaa mayoon. Kooku mooy xafoor.
Xafaar faal mooy damaa ñëw di fay saakub ceeb bi, mun ma ah xanaa du ceeb ba dama la kaa mayoon, daal di fu ma ko bindoon xool far ko, may dem mun ma jëlal saakub ceeb bee nga yóbbaale. Kon Yàlla ya bu ñuy jéggal Yàlla nañu jéggal foofu. Waktub dogalal waralal lanaa ñeenu maynu lanaa ñeenu fiha si duniyaa ci jile àdduna xasanatan aw yiw, waaye Yàlla na nga nu may yiw itam fil aaxirati ca àllaaxira. Yiwu àddina wu àllaaxira nag soo ko bëggee dàmbale daal, yiwu àddina moom mooy bu fekkente ni bii ne am nga gëm Yàlla daal, gëm nga Yàlla daanaka daal am njaboot am soxna yu baax am daal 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 maanaam daal la ca gën mooy gëm Yàlla gi. Soo ko defee daal am nga yiwu àddina. Yiwu àllaaxira mooy nga dem àjjana. Jeex. Moo tax mu ne waktub lanaa fiihaa si dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan innaa naka ñun wut naa dellu nañu ilayka ci yow. Xaal daa di wax moom Yàlla daa ni ah asaa bi sama mbugal day usiibu danaa jotal bii ca mbugal moom man asaaw ku ma neex pour ma mbugal ko. Sama mbugal moom xooluma ci xeej ak seen, ku ma bëgg mbugal rek danaa ko mbugal. Benn waaye bu xaw a kàccoor nee na comme lii daal am na Yàlla ku ko neex rek lay mbugal, moom daal moom na nekk ci li ko neex di ma ca xaar, man ma nekk ci li ma neex rek ba ma koy fekk. Waaw, comme moom day mbugal ku ko neex, lu ma ko topp toppit bu ko neexee mu mbugal ma, bu ko neexee mu bañ maa mbugal, man daal sonn duma ci fekk. Waaw, Yàlla ni man maay mbugal ku ma neex, waaye lim ci teg neex na de, wa rahmati sama yërmande ga wasiat daj na kulla shay'in lépp lu mu mën a doon lu nekk ci àddina. Ba mu waxee li Iblis dafa tëb, saytaane dafa tëb manifesté wu daal di jubilé, daal ni kon man kay jeex na, kulla shay'in man ci say man shay'un minal ashiyaay, kon kay man ci ñi ma jéggal lañu bokk. Yàlla nag ni ah yërmande googu day ku nekk ci àddina làmb na la. Yërmande gi Yàlla gi ku nekk ci at gi mu jaarale ci yonent bi, képp ku nekk ci àddina làmb na la. Yéefar bi jullit bi ñëpp am nañ ci yërmande gi jullit bi am ak gi yéefar bi am ci àddina ñoo ko yemle. Xanaa gi ko ci jullit bi gañee mooy ngëm gi. Lekk gi ngay lekk bi yéefar bee la dàq lekk, am na ci ñoon ñoo la dàq lekk, dàq lay oto, dàq lay kër. Xéewal yooyu ñu am yëpp ñu ngi ko am ci yërmande Yàlla gum jaarale ci yonent bi. Kon wasi at kulla shay'in, Yàlla ni wa rahmati sama yërmande ga wasi at dañ na kulla shay'in lépp lu mën a doon. Iblis defe na ni moom kon raw na. Yàlla ne nag fa sa ak tubuha daañu ko yërëm ca àllaaxira li la si ne ñeel gaañe nga xam ne ya taqoona dañoo ragal Yàlla. Mu ne ah man de kon man bokkatu. Mel na daal koo xam ne dañoo tëb ngay supporter ba yàgg bal bi ni tell arbitre daal di joxañ digg terrain ba, nga defe ni say gaay dugal, nga ciblé tuuti ñu ne ah biit bi mu juta dugg de, te fekk waa ji sëpp woon na la. Découragé boobu ngay découragé keroog noonu la Iblis def. Parce que ak tubaa danaa dogal yërmande googu li la si ñeel gaañ nga xam ne ya taqoona ragal nañ seen boroom ca àllaaxira, ñooñu ñoo fay am yërmande sunu boroom. Way uutuuna te ñuy joxe azakaata asaka, asaka baax na de. Wala si na gaañ nga xam ne ñooy gaañ nga ne hum ñoom yuminuuna way gëm lañu bi aayaatinaa ci sunuy laay sunuy kaawteef. Àlla si ne mooy gaañ nga xam ne ya tàbbi woon dañoon topp ar rasoola yonent ba, annabi an rasoola ndaw la, annabi li kay yonent, al ummi yi kay ko jug ummi yi. Ummi yi nag coow li da cee bari ci jàngkat yi. Ñii dañ ni al ummi yi daal mooy ku jàngu, yonent boo xam ne jàngu. Ñii ni déedéet, al ummi yi mooy koo xam ni comme bi muy juddu papaam nekku fi, ndeyam la nekkal ak fi mu ba ndeyam faatu ak fi mu jaar fépp. Moo tax ñu ni kon rasulu Annabiyu al ummiyu bay koju ndey, comme ndeyam la nekkaloon bàyyam dun, kon looloo tax. Ñi ni déedéet, al ummi yi li tax ñu koy wax mooy Màkka bi nga xam ne mooy ummul xuraa, mooy ndey dëkk yépp, te foofa la juddoo, moo tax ñu naan al ummi yi. Ka nga xam ni koju ndey la, mooy koju Màkka gi ndey dëkk yi, foofa la juddoo. Ñun loolu moo tax mooy al ummi yi. Waaye moom daal am na lu mu waxal boppam ci xadis. Am na ñu ne al ummi yi, te boobu siiw na de, mooy koo xam ni mënul jàng, mënul bind. Waaw, mënul jàng, mënul bind, wax fi loo xam ni, indi fi loo xam ni ci waxi alquran di waxi sunu boroom, képp ku dul jàng doo bind doo ko xam. Te moom mu ko fi indi mënul jàng, boo bindee turam xamu ko, mënul bind. Waaw, jàng, mën a jàng ak mën a bind ndam la ci ñi ko moom, waaye mën a jàng ak mën a bind wàññeeku la ci yonent, parce que li ñuy jàng, li ñuy bind ci moom lay jóge, kon moom moo mag bind ak jàng. Ah, dégg ngeen li mu bëgg moo tax al ummi yi ñu ni kon loolu lay firi. Allazi yonent boobu mooy ba nga xam ne yajidoonoo da ngeen fekk mbiram maktuuban, muy lu ñu mbirum nekk muy lu ñu bind indahum fa ñoom fi Tawraat, ci Tawraat wal injil. Bind Tawraat indi na turam ak meloom, linjil indi na turam ak meloom. Yaamuruhum dana leen digal bi maaroofi ci njekk ak teraanga, wa yanhaahum dana leen tere anil munkari ci luñ sib. Wa yuxillu te dana daganal lahum ñee leen at tayibaat yu tey ya ngeen araamaloon seen bopp. Yonente moom loolu lay liggéey, loolu la fiy jëriñ. Wa yuxarimu day araamal alayhim ci ñoom alxabaisa sobe ya, midd yaag yu demee na ñoom. Waye doo te dana teggi israhum seenu diisal anum ñoom, wa dana tekki al axlaala gax ya allati ya nga xam ne kaana nekk na alayhim doon leen jéng. Comme ku daan tuub bu jëkk avant yonente bi, nit su daan def bàkkaar bu xëyee suba danaan fàng ca jëba, ñëpp xam ni bàkkaar sàngam la def. Loolu bi yonente bi ñëwee amatul. Kon sutura ñëw na, jéng yi ñëw na, dañ na, la diisoon ci nit ñi wàññeeku na. Bu jëkk ku daan tuub ci rey bakkan dafa am nuñ la daan def, dañu daan ñoom du ci bare dañu la daan rey ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoon. Bu yonent bi ñëwee la yooyu yëpp làqu. Kon kay wa yaddu anhum israhum wal aghlaala allati kaanat alayhim. Mu ne nag fa lazina gaañaane amanoo gëm nañu bihi ci yonent bi, bokk ca ñoom ñu yahut yooyu ak ñu mel na ñoom. Waasa ba ci ñun nii ñi gëm yonent bi, wa azaruhu ñu wekk ko jox ko cëram, wa nasaruhu ñu dimbale ko ci diine ji, wa taboo ñu topp annuura alquran allasi alquran ja nga xam ne unsi la wàcceef nes ko maawoo mu ànd ak moom. Ulaayka yooyu le gaay hum ñoom dong dong almuflixoona ñooy way texe ñi. Kon képp xool sa bopp te bokkoo ci lazina amano bihi, bokkoo ci asaruhu wa nasaruhu, bokkoo ci ñi nga ne di taboo nóora, kon nag boo bëggee bokk ci muflixoona ndax nga sa bopp. Bala ngaa am yaakaar dëgg ci sa bopp, da ngay jëfal lu bare sa bopp. Àddina bii rek lu ñu la dimbali dimbali dimbali, ndimbal la bu fa fekkul sa jëfi bopp, daanaka da ngay mujj yàgg mere sax ñi lay dimbali. Yàlla ne xul waxal yow yeneen bi, waxal sa gaay yi, neel yaa ayyuhan naasu, ee nit ñi, xam leen ni inni naka man Muhammad rasulullahi, ndawal Yàlla laa, ilaykum ci yéen jami'an boole seen, amul xejj ak seen, ñépp la Yàlla yónni yonent bi ci ñoom. Waaye ñun de danoo jàpp ni Yàlla yónniwul yonent bi ci ñun ci waxin rek, ndax damaa gis lépp lu yonent bi ni Yàlla nee na nii lañ koy àttee, ñu lànk bañ koo àttee noonu. Waaw, kon yonent bi lan lay jëriñ? Su fekkee dañoo bind benn ay article, bind ay leetar, bind lépp, dem bind jox la ni la lii ñu la jox, ni nga ni ci nekk, ni mu ci nekkee noona nga koy jëfee, application bi noona nga koy doxale. Boo ko doxalee noonu, seen caméra bii tey am na kii, am na lu ñuy wax nu mu tuddati, Boo ko jëndee mu bees, am na catalogue. Léegi catalogue boobu mu am, buñ la ko joxee nga ne caméra bi, li ñu wax ci catalogue bi du ma ko def ak caméra bi, ndax caméra bi dana tàkk. Est-ce que dina baax? Est-ce que dana yàgg? Est-ce que dana filmer? Du yàgg, du filmer, du baax. Du yàgg, du filmer, du baax, du def dara. Léegi nag Yàlla catalogue àddina, li ñuy doxal àddina pour am àllaaxira, sunu dund bi ñuy dund sunu biir kër, bi ci mbedd mi, bi ci dëkk bi, bi ci réew mi, bi ci àddina bi, yépp ci alquran la nekk. Mais tey nañu dellu si xool lan lañ ci jëfandikoo. Su dee sax dañoo jël ni julli da santaane ko na ko ci, ñi ngi julli. Est-ce que ñi ngi ñëpp a ngi julli? Ñiy tuddoo julli yëpp ñi ngi julli? Est-ce que ñuy julli yëpp ñi ngi wax, ñi ngi def na ko Yàlla sant? Bare na koy xas nit ku julli. Am na benn nit Yàlla bu masa wax ni ci benn téeréem, nee na léeg-léeg nga gis nit ay mu feex tàll soq ko bi jaaw te mësul julli julli gu Yàlla nangu. Ma akmala salaata li rahmaani. Ndax lan? Est-ce que condition yi ñuy jullee moom xam na ko? Parce que boo xamul condition yi ngay jullee, dangaa war a roy ci ku xam condition yi ñuy jullee ba pare ngay jàng yow nu ñuy jullee. Su fekkee jàngoo nu ñuy jullee, condition yi ñuy jullee xamoo ko, royoo ko ci ku ko xam, boo jullee amoo julli. Même su fekkee yaa ngi julli te xamoo condition yi ñuy jullee te itam jàngoo ko, soo jullee amoo julli. Su dee yaa ngi koy jàng tey julli, tey julli, yaa ngi koy jàng tey julli, la nga ci xamul daan la ko taloore. Ñu ñëw ci woor, muy noonu. Ñu jógee foofu ñëw nag ci santaa tere yi Yàlla tere. Ñaata la ñuy jënd ci sàngar? Ku koy jënd bari na ci yooni jullit yee ñoo koy jënd. Lan la Yàlla wax ci sàcc? Ku sàcc buñ ko jàppee nun ko war a def? Dindi nañ loolu teg fële. Ku rey bakkan suñ ko jàppee nun ko war a def? Comme moo ko tey rey, dindi nañu loolu teg fële. Koo xam ne dangaa dagg nopp jaambur wala nga foq bëtu jaambur, nu ñu la war a def? Dañoo war a foq sa bët, dindi nañu loolu teg fële. Bokkut ak mbuxum mi doxal ci biir nag suñu digganteeg suñu bopp ni, bokkut ak li nu Yàlla sant diggam ak boppam, lépp dañ koo làng. Ba pare nag ñu bëgg ni topp nañ yonent bi. Boo xoolal li nga ko topp, bu dee topp nga ko, xool li nga ko gàntul, ci ngay xamee sa bopp. Moo tax mu ni fallazina amanu bihi, fallazina gaañaa ne amano gëm nañu bihi ci yonent Yàlla Muhammad ak alquran, wa azaruhu ñu wekk ko, wa nasaruhu ñu dimbali ko. Est-ce que wekk nañ ko? Est-ce que dimbali nañ ko? C'est ça le problème. Wa tabaa ñu topp annuura alquran, est-ce que topp nañ ko? Allazi ban unsila maahu ulaayka humul muflihuna, ñoo texe. Mu yaay waa naas eeyi nit ñi, inni naka ma rasulullahi ilaykum jamian. Waaw kay, foofu la. Yàllaa ma yónni ci yéen ñëpp. Àll si mooy buur boo xam ne la woo ñeel na ko mulku samawaati, moomeelu asamaan wala ardi ak suuf. Loo rëy rëy asamaan ak suuf ak li mu làmb moo la gën a rëy. Kon bu la nee Yàllaa moom asamaan ak suuf, te nga bokk ci ñi ñu moom ñi, war ngaa xam ne asamaan ak suuf la ëpp doole, te ñoom la ñu ngi dox ndigalu suñu borom di bàyyi tereem. Laa ilaaha, amul benn buur ba yee ñu jaamu ko, jaamu ngay jariñ, ñàkk gaa jaamu di wàññi mbaa muy lor, illaa huwa, ku dul moom Yàlla. Yàlla yuxyi mooy dundal, wa yumiitu te mooy rey. Fa aminoo gëm leen kon bilaay ci Yàlla, wa rasuuli ak yonentam ba, annabi kay yonent, al ummi kay ko jug ummi, àll si ka nga xam ne yuminu gëm na bilaay ci Yàlla, wa kalimaati ak baatami di alquran, wattabi'uhu te ngeen topp yonenti boobu, laalakum su ko defee ci dëgg-dëgg yéen taata doona da ngeen jub. Léegi nag mu ni wamin delluwaat ci yonent Yàlla Musaa ni wamin xawmi Musaa, am na ñu bokk ci niti Musaa ñoo xam ne ummatun mbooloo lañu, moo xam ne yahdoona dañuy gindi nit ña bil xaq ci dëgg, wa bii ci dëgg googu itam yaadiloona ci lañuy àtte woo.
Waxataanaam séddale nañu giir baanu Israël isnay asara 12 asbaatan ci ay ay giir. Asbaatan ci sët umma man mbirum nekkam ñu di giir ay ñuy xeet. Waaw, xëy naa ñu wax ñu yónni ilaa Muusa ci yonent Yàlla Muusa is jamono ba nga xam ne istasqaahu sàkkoo na ko nanduloo xaw ma woon nitam ña ca ba ñu gëlëmee ci seen tukki ba gëlëm te gu yàgg ga 40 at ya. Xiif nañu mar, waaye an ñu ne ko adrib dóoral bi asaaka sa yet wi alxajara doj wi. Saa yi ñu maree dañ ko naan jëlal doj wi nga dóor ci sa yet wi, mu jël doj wi, du wenn doj nag, doj wu mu ko dóor rek ndox ma daal di wal, ñu daal di naan dem seen yoon. Bu ñu maree ñun ko adrib dóoral bi asaaka sa doj yet wi alxajara doj wa, mu dóor ko fan baja sat, mu daal di toj daal di ball minu ca doj wa isna asarta 12 ay nan ci sewnde, mooy limu sët yooyu sosoo ci giir banu Israayila. Xat alima daal di xam nag ca dëgg daal nay xam kullu unaasin bépp nit bu bokk ca ñooñu masra bu mu fa war a sapp gémmiñam di naan. Wa zàllal naa ñu keral alayhim ci ñoom alxamaama niir wa, ca ba ñu demee ba tàngoor yu jàpp leen, Yàlla jël aw niir tiimale leen ko fu ñu mën a nekk niir wi tiim leen, mën nañ caa fàttaleku mën a gëm seen borom. Waan sal naa ñu wàccee alayhim ci ñoom almanna. Manna dañ koy firee lem, waaye almanna dafa am ñu firi ñu ni mooy ngato wa salma ak yàpp përëntaan, ñu ni déedéet salwaa mooy yàpp gëmmeen. Yàlla di leen jox rek ñuy am ci yàpp gëmmeen yi di lekk nag ak ngato yi lépp rek di baax. Yàlla ni kuloo lekk leen min tayyibaati ma ci lu teey la nga xam ne rasax naakum wërsëgal nañ leen ko. Wa maa zalamuuna tooñ ñu leen yéen, walaakin li fi nekk yéen kaanu nekk ngeen yaslimoona di tooñ anfusahum seen bopp. Wa tuddal ci alquran is qiila waxtu wa waxe lahum ñeel giir banu Israil ñu ne uskunoo dëkk leen haasil xaryata bi la dëkk di baytul maqdis, wa kuloo ngeen lekk min haa ci baytul maqdis hay siitum fu mu leen neexe ak lu mu leen neexe ak nu mu leen neexe. Waxooloo waaye na ngeen wax bu ngeen dee dugg nee ne xittatun ak sippi bàkkaar, mooy Yàlla soo suñu borom sippil nu suñuy bàkkaar. Waddu xuloo ngeen dóor a tàbbi ca bay ca dëkk ba, waddu xuloo ngeen dóor a tàbbi albaaba buntu dëkk ba su jadan mbirum nekkam ngeen sujjóot sujjóotu màggal, waaye waxul këpp seen jëri ci suuf. Su ko defee nax fi daan jéggal laakum ñii leen xataayaakum seeni njuumte. Sa nasiidu xas nañoo dolli ak topp, dolli wiw, dolli barke almusiniina way rafetal na. Fa badala daa di remplacer alisina gaa ña nga xam ne salamoo ñoo weddi minum te bokk ci giir banu Israël. Xaw lan wax àll si ja nga xam ne xiila waxeef nas na ko, xaw lan wax xayra la si ju bokkut ak ja nga xam ne xiila waxeefoon na loom ñeel leen. Du xulool baaba su jaddan waxoolu xittatun, ñoom ñoo daane xabbatun wala ñu ne xintatun, ñu dugg rek ni Yàlla peppum dugub, ñoo ngi ñaan dugub, wala kon ñu ni Yàlla sippil suñu bàkkaar, ñu remplacer lañ leen digoon wax leneen pour bewteeg yaradiku rek. Fa arsal naa ñu daal di yónni rijisan mbugal amina samaay bu bokk bàyyi ko ci wàlli asamaan alayhim tiim leen ci seen kaw bi maakaano saw ba la nga xam nekkoon nañu yaslimoona doon ko weddi. Wasalum laaj leen yow Muhammad laaju sabotaas anil xariti ci dëkk ba allati ba nga xam ne kaana nekk na xaadiratal bahri ca wetu géej ga. Is yaadoona waxtu woon jëlgate fi sabti ci bisu samedi ba nga xam ne moom lañ leen tere woon pour ñu napp ko. Istaati waxtu woon xam dikke na leen xiitaanum seen jën ya yow ma sabtim seen bisu samedi boobu sura an ñu yéeg ca kaw jën yi génn ba ci kaw ci bitti daal di toog ci géej gi tiim leen, te bisu samedi rek lañ koy def. Ñu leen nag bu leen napp bisu samedi, te jën yi pour bëgg leen a duma rek Yàlla ak bëgg leen a mbugal mu leen bu leen napp bisu samedi. Ñoom nag ñuy napp, ñu napp ca bis bi leen Yàlla jox pour ñu napp ca, jën yi duñ ñëw. Wa yow ma bis ba nga xam ne laa yes bitoona duñu samedi wu, mooy yeneen bis yi dul samedi, laa taatihim jën yi du leen dikkal. Loolu lépp nattu suñu borom la. Kasaale ka naka noonu nabluhum lañ leen nattoo bi maakaanoo ca saw la nga xam ne nekkoon nañu yaf suqoona doon ko génnu topp. Watu dal ba tey xaalat waxtu wa waxe ummatun xeet minu ci ñoom li ma ta'izoona lu tax ngeen di waar. Ñetti xeet lañu bii ñoom giir baanu Israël la ñi bi leen Yàlla sante pour ñu bañ a napp, dañoo séddaloo ñetti xeet. Bii dañoo bañ a napp, li leen Yàlla wax def nañ ko, nappuñu. Ñii nappuñu waaye terewuñu itam ku nappi, dañoo noppi. Ñii nappiwuñu waaye tere nañ ni bu kenn nappi samedi comme ni ko Yàlla bëgg. Ñii noppi nañu, nappiwuñu waaye noppi nañu itam. Ñii nappi nañu ñoom Ba pare noppi wuñ. Moo tax mu ne wa tuddal isxaalat waxtu wax ummatun mbooloo minum bu tukkee ci giir baanu Israayil li ma temps yi soonu tax ngeen di waar xaw ma nit ñoo xam ne allah Yàlla muhlikum mooy aji alak seen aw mu asibum wala moo leen di mbugal asaaban mbugal sadidan bu tar. Ñu ne lu tax ngeen xam ne ñii lu bon la ñuy def ba Yàlla mbugal leen ba pare ngeen di leen waarati? Xaaloo ñu ne ah ñun dey maasiratan dañoo dogal ngànt rek ci waar gi ñu leen di waar ilaa rabbikum seen borom wala lakum ndax laa lahum ak it ndax mbes lee ñoom ya tàqoo nañu ragal Yàlla. Li tax ñu leen di waar day dañoo bañ Yàlla dumañu ci noppi war a tere te terewuñu, dañuy bañ Yàlla dumañu ci nga la léegi. Kon falamaa na soo ba ñu fàttee maa sukkiroo la nga xam ne waareef na leen bii ci lool andee naa la ñu musala la si ne gaañe nga xam ne yéen xaaw na tere nañu ani sooy ci ñaaw téefa ña doon tere ku nappi ñoom mbugal musal nañ leen. Waa axas naa ñu mbugal àlla si ne ña nga xam ne zalamoo tooñ nañu ci jëlgati ga bi asaabi ci mbugal ba yiisin bu tar bi maakaano saw la nga xam ne nekkoon na yaf su xoona doon ko génn topp. Falamaa ato ba nga xam ne rëy rëy lu nañ an maa noxoo bañ a bàyyi lañ leen tere anu ca loolee xul naa ñu daal di wax lahum ñee leen koonoo nekk leen xiradatan di ay golo xaasina yu di way perte. Yàlla daal leen di masaxu daal leen di soppi ay golo. Xam naa day Yàlla da lu mu la mën a soppi lu ne doy na waar, waaye xam naa ne golo ci gën a garaaw. Waaye saasana waxtu wa nga xamante ni bii ni xam na rabb ko sa borom li yapasa dana yónni alim ci yahuudi ilaa yawmil la yapasana dana yónni mbugal alim ci ñëw yahuudi ilaa yawmil xiyaamati. Yàlla dana yónni watu la ci Alxuraan ista waxtu waan taasana xamle na rabb ko sa borom la yapasana dikk giñ naan danaa yónni alim ci yahuudi ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Kan laa yónni? Man koo xam ne yasumuhum dana leen teg sool asaabi mbugal mu metti ma. Yonte Yàlla Suleymaan ñëw na def leen ko, Yàllaa ko yebal ci ñoom mu duma leen duma yu metti. Boxtu nasara ñëw rey leen rey bu ñaaw, éclair ñëw defaat leen ko. Jamono bu ne duñu tàggoo mbugal. Su ko defee inna rabbaka naka sa borom la sari'ul iqaabi giñ naa ne ku gaaw mbugal la way noonu naka sa borom la xafoonun jéggal laa kon la. Waxatanaahum séddale nañu giir baan giir séddale nañu yahoodi fil ardi ca suuf sa umma man ñuy kuréelu kuréel minum am na ci yahoodi asaalihoona way yiw ñi wa minum am na ci yahoodi nit ñi ñoo xam ne doona saalik yiw ñu ay saay-saay lañ. Wa balaw naahum nattu nañ leen bil hasanaati ci xéewal wa sayaati ak ñaawteef, xéewal ak ñaawteef yëpp Yàlla da ci nattu nit laa lawum ndax mes lee ñoom yar joona ñu dellu jóge ci seen caay-caay. Fa xalafa wuutal na min baadim ci seen gannaaw xalfun ay saay-saay, ngeen baal ma ci wax ji, warisoo yoo xam ne ñoo donn alkitaaba Tawraat di al xalafun xalafun fa xalafa min baadim xalafun ak xalfun bokkuñ. Xalafun warisul kitaaba ngi jéggalu sunu borom ci njuumte yi. Fa xalafa min baadim xalfun xalafa wuuta min baadim ci seen gannaaw xalfun mooy koo xam dafa wuute te dafa wuutu ki fi jóge te lim ko wuutoo baaxul, lu bon rek lay def, mooy xalfun. Xalafun nag mooy ki nga xam ne dafa wuutu te ki mu wuutu lu baax la ko wuutoo, bokkuñu. Doonte am na yeneen wax yu ci ñëw ci baatu xalafu ak xalfu. Wuutu na seen gannaaw gaa yoon wari soo doon nañu alkitaaba Tawraat jële ko seeni baay yaa xusoo nañu jàpp nag arada haza dégg nga ceeñum addina bi al addinaa ba di aji jege jeex. Wa yàqulu ñuy wax naan sa yaxfaru xas na jéggal la naa ñeel nu wa in yaatim leen dikk ne leen aradun ceeñ mi soo bu mel na boobu ñu jëloon yàqu soo na ñu jëlaat ko alam yu aaxas ndax dafa jàppul moom sunu borom alim ci ñoom misaaxul kitaabi ko lëranteeg téere ba an laa yàqooloo mooy dafa wëlante woon ak ñoom ni bu ñu wax te ñoom it loolu lañ d'accord ni duñu wax alalaay ci Yàlla ilal xàq lu du dëgg wa dara soo te jàngoon nañu maa lépp lu an fii nekk na ci téere boobu waaye teewul nag dañoo def jeng rek jaar feneen def leneen waaye xamuñu ne wa daaru kër ga alaaxiratu ba aji mujj xayrun moo gën li la siina ñeel gaaña nga xam ne yattaquuna dañu faa bàyyi lu xaraam afalaa taaxiloona lu leen teree xel waay wala siina gaaña nga xam ne yu massikoona dañoo téye dañoo jàpp bil kitaabi ci téere ba te bokk ci ñoom waa xaamu ñu taxaw salaata julli ga men Abdullah Ibnu Salaam ak ñu demee ne ñoom waaye ñii ba tey ñun la koy wax da wala si na gaañee nga xam ne yu massikoona dañoo jàpp bil kitaabi ci alquran wa aqaamu ñu saxawal ñu saxal taxawal asalaata julli ga dinaa naka ñun Yàlla laa nu di duñu sànk ajalal muslihiina yoolu ak payu way yëwanal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Laaj.